Asalaamaaleykum mbokk yi, su ngeen gisee jataay bii nag, am na lu xew. Li xew fan la xewee nag? Mi ngi xewee ci départemental wala kii région de Diourbel, ci département bu Diourbel. Waaye kan moo tax mu xew nag? Loolu nag mooy njiitu réew mi, président Macky Sall. Waaye ñan ñoo ko xewal? Loolu moom moo tax wax ba ñëpp dégg ko, mooy département bi. Département bi suñ ko waxee, wax nañ le maire de département, wax nañ ñi newoon maire, wax nañ it ñi nga xam ne ñooy haut conseil, ñi nga xam ne it ñoo nekk conseil économique social, wax député yi, wax élus yi yëpp. Waaye suñu waxee it, wax nañu ki nga xam ne nag wax dëgg Yàlla mooy coordonnateur départemental fii nga xamante ni mooy monsieur Dame Diop, di monsieur le ministre. Lan la ñu woote nag ak jigéen ñi? Lan la ñu woote ak ndaw ñi? Lan la ñu woote ak responsable yi nga xam ne bawuñu kenn? Département bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak commune bi ñoo dajaloo nag ne lu ñuy def nag ñu ne njiitu réew mi président Macky Sall, jëfam juree ci réew mi nga xam ne foo ko lamb daj ko, foo ko xoolee gis ko. Ñu nag dañuy boole seen doole, boole ñëpp, bawuñu kenn, topp ci ginnaaw kan? Le coordonnateur départemental. Kooku mooy kan? Kooku mooy monsieur le ministre Dame Diop. Waaye lu ñuy war a def nag, loolu la ñuy wax ba ñëpp xam ko, mooy meeting bu mag. Kañ lay am? Le 19 dimanche. Ci fan? Ci quartier bu mag bi. Muy fan? Ci terrain bu mag bi ci quartier Mame Cheikh Ibrahima Fall. Bu 4 heures jotee, ñu ngi woo jigéen ñi, di woo ndaw ñi, di woo département bi, di woo commune bi, ba wuñu kenn, chef de village, société civile, parti allié, mouvement soutien, waa marché bi, garage bi, chambre de métier, ba wuñu kenn, ba wuñu fenn. Ñu ngi woo ñëpp dimanche 16 heures. Ci fan? Ci quartier kër Mame Cheikh Ibrahima Fall, ci terrain bu mag bi. Ànd nag ak kan nag? Coordonnateur départemental, monsieur le ministre Dame Diop. Jërëjëf, merci. Da nga wax département bi moo tax ñu bëgg a jox kan kaddu? Mooy au conseil, borom tooki gaar, ànd ak le maire, waaye ànd ak responsable yépp. Moom la ñuy bëgg jox kaddu gi nag, muy coordonnateur Abdou Diagne. Abdou Diagne, vous avez la parole.
Asalaamualeykum bokki Sénégal, asalaamualeykum bokki région bu Diourbel, waaye asalaamualeykum bokki département bu Diourbel. Suñ ne département bu Njaareem nag, dañuy wax ni mooy commune u Njaareem ak 10 commune yi wër Njaareem, muy 11 commune. Lan moo xew? Mooy benn woote ndaje moo xam ni xalaat bi dafa bàyyeekoo ci nga ñu ngi tudde waa département, muy 10 communes yi ak benn, di ay élus, muy ay haut conseiller, muy ay maire sortant, ay maire yu bees yu fi nekk, ay député, ay membre conseil économique, social et environnemental. Waaye lan la ñu xalaat? Ñu jàpp ne parti lan moo koy dundal? Mooy animation. Ñu programme lan? Mooy meeting de remobilisation de la mouvance présidentielle. Fan lañ koy amale? Fii ci Diourbel. Waaye biñ ko xalaatee, lan la ñu def? Dañoo ñëw diisoo ci ak le coordonnateur départemental, muy le camarade le ministre Dame Diop. Bi ci waa département waxtaanee ak moom, mu ne loolu nangul naa leen ko, waaye jigéen mouvance bi dafa yaatu, dinaa ci woo ñëpp, muy Benno Bokk Yaakaar, ñëpp ñu ñëw ànd ci. Lan moo waral loolu? Mooy le président Macky Sall ak jëfam ju rëy ji, mooy le président Macky Sall ak liggéey bi mu liggéey ci Sénégal, nga xam ne depuis indépendance kenn mosu ko fee gis. Mu def fi loo xam ne defu na ko pour Sénégal yëpp, waaye dañoo jàpp ne monde rural bi ñoo ci gën a gis seen bopp, ndax li monde rural am, fi commune yi, commune rurale yi egg, fi village yi egg, ni ñu gisee seen bopp ci nguuru président Macky Sall, mosuñu koo gis seen bopp ci benn nguur. Looloo waral ñu xalaat xalaat bi, ànd ci ak élus yi, muy ministre yi, député yi, au conseil économique, au conseil des collectivités territoriales, membre conseil économique, social, environnemental, ak maire yi, maire sortant yi, ak regroupement chauffeurs yi, association des femmes, association des jeunes, ñëpp ànd xalaat def benn meeting de démonstration de force, benn meeting de remobilisation le 19 mars, 19 ci weeru mars, di dimanche bii di ñëw. Fan lañ koy defee? Ker Seex, ci terrain Ker Seex bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo kilifa aada yi, di ci sakku ñaan ci kilifa diine yi, waaye di woo mouvement de soutien yi, di woo ñëpp ñoo xamante ne nii yëg nañ seen bopp ci liggéeyu président Macky Sall. Loolu mooy woote bi, ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp. Wasalaam.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di woo képp koo xam ne mouvance présidentielle nga bokk, di woo képp koo xam ne Benno Bokk Yaakaar nga bokk, di woo képp koo xam ne liggéeyu président Macky Sall yaa ngi si biir, di leen woo ci meeting bi nga xam ne moo am fii ci Diourbel. Département bi woote ko, commune bi woote ko, jigéenu APR yi woote ko, jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi woote ko. Maa ngi oo képp koo xam ne rek jigéen nga, mag nga, ndaw nga, surtout jigéen ñi, surtout nag sama waa quartier Thierno Kandji bu Diourbel.
Di lancer appel particulièrement jàngalekat yi, sama mbokku jàngalekat yu jigéen yi ak yu góor yi, Ak mouvement des enseignants républicains yi nga xam ne ñi ngi ànd ak son excellence le président Macky Sall, ñu ñëw fii ci terrain Kër Cheikh sous la coordination de monsieur Dame Diop, ñu def fi meeting bu mag a mag a mag, sargal, delloo njukkal président de la république Macky Sall. Kon nag na ñëpp ñëw, ñëpp nañ dégg appel bi. Képp ku ko ci dégg mooy sa woote, na nga ñëw fii. Jàngalekat yi delloo njukkal président Macky Sall, xam ne li leen Macky Sall defal, wax dëgg Yàlla, boobaak léegi gisuñu kenn ku leen ko defal, du benn président bu fi jaar bu leen ko defal. Wasalaam.
Di xamal ne président, ñun benn leader rek lañ am, muy Dame Diop. Kon nag ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi ci côté bu nekk, ñu ngi liggéey.
Sama moroomu jigéen ñi, maa ngi leen di woo, maa ngi woo département, maa ngi woo commune, maa ngi woo région Diourbel yëpp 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 yëpp, bu kenn manqué. 3 heures na leen fekk yéen ñëpp, bu leen ko kenn mënal. Maa ngi sant ñëpp. Looloo amoon woote bi, ma ne naa dugg rek woote comme nii la ko waxtu bi dogale te dafay gàtt, ñu yem ci woo jigéen ñi rek. Kon sa jigéen ñi, bu leen ko kenn yóbbul, jigéen ñi bu leen ko kenn mënal. Maa ngi leen di ñaax ngeen teel a ñëw, teel a toog, teel a tàcc. Ku wax ngeen tàcc ko, lu ministre wax te ku nekk tàccu. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku Njaareem. Dañu am lu ñuy waajal muy meeting bu rëy boo xam ne département de Diourbel, responsable yi fa nekk yëpp ñoo ànd organiser ko fii ci Kër Cheikh, incha Allah, dimanche 19 mars à partir de 16h. Li ko waral nag mooy dañu jël organisation bi teg ko ci loxoy coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar bu Diourbel, muy monsieur le ministre Dame Diop. Ñu fas yéene nag di ci woo bépp ndaw, mooy jeunesse républicaine, jeunesse Benno Bokk Yaakaar ak jeunesse mouvance présidentielle bi ak tout militant sympathisant boo xam ne yaa ngi rafetlu liggéey président Macky Sall ci dëkk bi ak ci Sénégal ak li ko wër. Donc ñu ngi ciy woo bépp jeune mu ñëw fekkee daje bi, ñu mobiliser wu pour animer suñu parti, animer suñu coalition, animer suñu mouvance présidentielle. Maa ngi leen sant di leen gërëm, jërëjëf.
Yaakaar naa ne dégg ngeen nag ndaw ñi noonu ñu ko waxee, waaye dégg ngeen jigéen ñi noonu ñu ko waxee, waaye dégg ngeen nag ki nga xam ne mooy le coordonnateur di kan, di ki nga xam ne nag mooy Abdou Diagne di au conseil. Dégg nga ko ni teewaay bu rafet bi, wax naa leen ko ci tàmbali bi léegi, wax naa leen ne les maires ñu ngi fi, les élus ñu ngi fi, les femmes ñu ngi fi, regroupement des chauffeurs, chambre de métier, waa marché bi. Dama ne daal li coalition Benno Bokk Yaakaar, mouvance présidence woote, dëkk bi yëpp jóg nañu taxaw ndax bawuñu kenn. Le coordonnateur départemental ki nga xam ne mooy monsieur le ministre Dame Diop nee na bawul kenn, xaajiwul kenn, président la fi nekkal. Képp koo xamee liggéeyu président ñor na la, nee na mi ngi lay woo, ngay député, ngay haut conseil, ngay haut conseil économique social, ngay mouvance présidence nga bokk ci, ngay les élus, koo mën a doon, maire sortant ak les maires actuels, ñëpp nag ñu ngi leen di woo. Kañ lañ leen di woo nag? Dimanche nag lañ leen di woo bu 4 heures jotee ci terrain bu mag bi, ci quartier bu mag bi, ci coordonnateur bi sell bi nga xam ne mooy monsieur le ministre Dame Diop. Waaye nag bala ñuy tëj nag, dañuy jox Sëriñ Dame Fall, Sëriñ Dame Fall mii nga xam ne nag mooy doomi xalif général des Baye Fall, Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na fi yàgg, bu fi yàggee Yàlla na ànd ak wér. Moom rek la ñu koy ñaanal ak kullu Baye Fall ak kullu jullit, ñu ngi leen di ñaanal loolu. Kon nag ñu jox kan? Sëriñ Dame Fall.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi yëkkati sama kàddu, man Serigne Dame Fall bu sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, fii ci kër ministre Dame Diop, mais di woote am ndaje. Ndajem ndigal nag lañ ci am, ndax ku bàyyi ko ci xalif général de Baye Fall ñëw toog ak sëti Serigne Touba yii, kan li ngay wax am nga ci ndigal. Ndigal li nag mooy woote benn meeting bu ñuy def fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall dimanche le 19, mais di ci woo nag ñëpp, di ci invité ñëpp, bàyyiwun kenn koo xam ni bokk na Benno Bokk Yaakaar, muy le ministre de la femme, muy DC yi, ñëpp ñu ngi leen di woo. Département bi, commune yi ci nekk muy 10 communes, 12, 11 communes, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di invité dimanche le 19, ñëpp teew. Kaddu gi nag bi ma koy yëkkati, maa ngi ko yëkkati ci turu Sëñ Abdou Udot mi toog di sëriñ sëñ Moustapha Mbakke, moom sët ci sëñ Sidi Muxtaar, di yëkkatiwaat sama kàddu ci Moustapha, sëñ Moustapha Abdou Udot mii toog. Kan ñoom ñëpp sama kàddu mu ngi yóbbaale seen kàddu ci teewaay bi. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Sëñ Xaadim Mbakke, ñoo ngi sàkku ñaan nga ñaanal ñu suñ borom defal ñu jàmm, defal ñot mitin bi buñ ca yeggee liñ ci soxla suñ diggante ak président de la république, liñ ci soxla ci réew mi, liñ ci soxla fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla sama borom defal nu ko. Jërë ngeen jëf, wasalaam.